Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le lundi 22 avril 2024, dellu soit ak yéen seen actualité si nu mu gën a yaatoo. Mais balaa maa tàmbali, dama bëggoon xamal ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci page bi nii, man su ma defee vidéo ba pare, damay fay sama téléphone. Loolu day tax ba maanaam ay commentaires yu bëri yi nga xam ne dafay am dana fa yàgg, rawatina ay commentaires yi nga xam ne ay commentaires saaga la. Ñenn ñi dañuy yaakaar ne man la ma waxoon dama caa jóg, la ma waxoon jóguma ci. Damaa ne saaga daganul ci fii, moo xam mooy sama page. Képp ki nga xam ne da ngay commentaire di saaga, dinaa la bloqué. Loolu du ma si jóg tey, du ma si jóg. Li tax nag saaga yi di yàgg mooy maanaam man su ma leen defalee vidéo bu pare, damay fay sama téléphone, dellu samay activité. Des fois mën naa toog 3 waxtu, 4 waxtu du ma laal sama téléphone, tant que aw ma pause wala jot bi nga xam ne may na ma mën a toog xool message yi, lire message yi. Message yi ñu may dugal inbox yëpp du ma ko dee gis, parce que gis naa ne sama téléphone dafa fees del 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 ak i message yi nga xam ne ay nit dañ ma koy envoyé ci sama messagerie TikTok te mënuma koo lire ndaxte sama jot moo bëriwul. Loolu moo tax des fois ñenn ñi bu ñu gisee ak commentaire saaga, ñu ne: "Léon, yow yaa waxoon ne saaga daganu fi." Saaga daganu fi te loolu du changé. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen bëgg a bokk ci panel bi ngeen di saaga, ma waxaat leen ko: képp ki nga xam ne da nga fiy saaga, dama lay bloqué. Ñëw ak yéen nag ci actualité politique, di ko tàmbalee ci lii nga xam ne moom mooy Sénégalais yi nga xam ne ñi dañoo yaakaar ne la woon waneegul ba léegi, ndaxte man damay junj samay kàddu. Su ma waxee nag, di ngeen xam ñan laa bëgg a waxal, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne bu ñu falee ab ministre, ab ministre gox lañ fal, ab ministre bu bokk ci ab tarixa lañu fal, wala ab ministre bu bokk ci ab askan lañu fal. Ministre de la République la ñu wax, gouvernement du Sénégal, premier ministre du Sénégal, président de la République du Sénégal. Ñii nga xam ne ñoom ñooñ dañ dénk nguur gi, réewum Sénégal la ñuy liggéeyal dans toutes leurs composantes. Mooy maanaam lépp li nga xam ne moo tax ñuy wax réewum Sénégal, mooy ñi fal Bassirou Diomaye Faye ak ñi ko falul, ñooñu lay liggéeyal. Donc di wax ne diw ci askan bii la bokk, wala ministre bii bërëb sàngam la dégg la dëkk, wala tarixa sàngam la bokk, wala askanu sàngam la bokk, loolu wax bu yàqu la. Loolu système bi moo ko doon def, di favoriser ay ministres yi nga xam ne dañ leen di indi seen gox pour ñuy tibb foofu ay ndaw, lu ñuy wax ay emploi fictif. Te su loolu sax laay ñëw. Kii nga xam ne mooy premier ministre du réewum Sénégal nee na ancien ministre yi nga xam ne ñoom ñoo génn ci nguur gi, may nañ leen fii ak fin, maanaam 24 avril, pour ñu delloo seen voiture de fonction. Xam ngeen ne ci gouvernement yi fi jotoon jàll, rawatina Assemblée nationale, chaque jour nguur gi bu daan changer législature, dañuy may député yi oto yëpp. Mooy maanaam dañuy jékki-jékki ñu ne Assemblée nationale, 120 députés yi fa nekkoon yëpp, may nañ leen seen député commandant ay oto yu bees tax. Te di ngeen di gis ne oto yi marque yu cher la, parce que ay Jeep ngeen di gis, ay oto yi nga xam ne ay Toyota, ay oto yi nga xam ne dafay diisal gafa réew mi. Loolu nag daf may transition ma ñëw ci lu ñuy wax lii nga xam ne moo indi coow li démb, te moo gis ay commentaires yu bëri bëri, mooy coow li nga xam ne nee nañ moo dox ci diggante FMI ak réewum Sénégal. Wax naa leen ne FMI dafa xamal réewum Sénégal recettes yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne mun nañ koo am, mënuñu koo am ci at bii, mooy exercice 2024. Def naa ci vidéo di ko expliquer, waaye dafa am benn mbir bi nga xam ne yéen da ngeen ko war a xam, mooy régime bu bees bii nga xam ne dafa ñëw te yaakaar yi bëri lool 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 lool. Ñoom defaguñu état des lieux, ndaxte Bassirou Diomaye Faye dafagul weer ci palais bi. Te dafa mbir bi nga xam ne aussi foog ngeen xam ko: réewum Sénégal dafa am ay bor yu bëree bëri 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 bëri, te bor yooyu noonu xam nañ nuñ ko lebee ak ñen ñoo ko leb, parce que réewum Sénégal, cadre bii nga xam ne ca la bokk di UMOA, lii nga xam ne moom mooy plafond ba nga xam ne fa lañ war a la yemale boli, romb nañ ko di dem. Taux boru réewum Sénégal mu ngi toll ci 80 %. Maanaam réewum Sénégal dafa am ay bor yi nga xam ne mu ngi toll ci 15 180 milliards yi nga xam ne dañ koo amal ñii nga xam ne ñooy waa bitim réew. Te loolu dafay tënk ñii gouvernement bu bees bi nga xam ne dafa war a liggéey. Leneen li nga xam ne moo ci gën a yéeme, dafa am ay bor yi nga xam ne dañ koo jëlee ci lu ñuy wax eurobond. Eurobond, xam ngeen ne Union européenne dafa mutualiser ay boram, mooy maanaam ñoom seen 27 yi nga xam ne ñoom ñoo bokk Union européenne, dañoo jël seeni bor boole ko. Maanaam képp ki nga xam ne da nga am ci bor boobu noonu, ñeneen ñi mën nañ laa jàppale pour nga fay bor boobu. Léegi ñun réewum Afrique yi dañ leen ubbil bunt pour bu ñu bëggee leb, ñu ñëw leb ci eurobond yooyu noonu. Mooy maanaam ngay leb ay koppar yi nga xam ne du doon ci sa koppar. Xam ngeen ne réewum Sénégal sunu xaalis CFA la, waaye gis ngeen ne Am nañ ay bor yi nga xam ne dañ koo amal ci France, mu nekk ay eurobond. Am na yi nga xam ne dafa toll ci presque ay 540 milliards d'euros. Yooyu yëpp dafay nekk li nga xam ne lu diis a diis la. Te réewum Sénégal, fonction publique ak charge yi nga xam ne état da ko am ak dépenses yi nga xam ne état da ko am, daanaka dafay diigal lépp lu ñuy wax recette fiscale, mooy lii nga xam ne mooy tukkee ci douane, ci trésor, ci loolu yëpp da koy diigal. Léegi gouvernement bu bees bi ñëw, daanaka 15% ci PIB bi, ci li nga xam ne mooy sunu koom-koom, loolu la am pour liggéey. Te xam ngeen ne loolu jafe-jafe la. Donc li ngeen war a mën a def mooy opposant yu bees yi ñu teey ba gaay def état des lieux, wax Sénégal ñaata ci fonctionnaire ñoo fiy fayeeku te maanaam du ñu liggéeyal réew mi, mooy li ñuy wax ay emploi fictif ne bëri loolu ci réew mi, ak lépp li nga xam ne ay dégâts la, mooy maanaam corruption bi def ko, mooy maanaam rapport yi nga xam ne wax naa leen ne ñun soxlatuñu ay rapport, ñun dañoo bëgg a rapport yi am jeexital. Ndaxte depuis Maître Abdoulaye Wade ba léegi ñu ngi publier ay rapport, te amoon na rapport bi gënoon siiw bu nga xam ne mooy ñu wax Awa Ndiaye kuddoog paaka yi nga xam ne dañ ko surfacturé woon. Tey lu ñu bëgg mooy rapport yi am jeexital. Pour la première fois, rupture bi ñuy woote, ñu ne rapport yi am nay poursuite judiciaire, ñii nga xam ne ñoom ñoo jël xaal alalu askan bi, ñu teg leen ay daan yu diis ba nga xam ne keneen du amati, maanaam boo gisatee li nga xam ne askan bee ko moom nga teg ko fa, dootoo ko laal. Loolu la ñuy xaar, mais xaaruñu ay rapport yi nga xam ne gars yi nekk ci internet bi di xaabaabal naa maire sangam def na lii, ministre sangam def na lii, DG sangam def na lii. Ñun soxlatuñu loolu. Lu ñu soxla mooy rupture bi nga xam ne moom la ñuy woote. Te ñii nga xam ne aussi ay kilifa lañ nekk ci réew mi di wax naa ministre sangam si ñun la bokk ak loolu, déedéet, ministre de la République du Sénégal la. Loolu na ko ñëpp xam. Du ministre Ziguinchor, du ministre maanaam Fouta, wala du ministre bi nga xam ne ci ab askanu la bokk, déedéet. Ministre yi réewum Sénégal la ñuy liggéeyal dans toutes leurs composantes, mooy maanaam ñoom dañ fay toogal askan bi. Léegi nag damay ñëw ci actualité géopolitique mondiale bi, di indi benn mbir bi nga xam ne xam ngeen ne démb réewum ci Amérique, congrès bi dafa ne TikTok maanaam dañ koy jaay réewum Amérique pour ñoom ñu moytu lépp li nga xam ne ay espionnage yu jóge ci réewum Chine la. Léegi nag dafa am mbir mu bees bi nga xam ne aussi dafa am. Xam ngeen ne congrès bi dafa voté ay loi dakkal lii nga xam ne mooy Huawei di am ay marché ci réewum Amérique. Léegi nag tey Huawei dafa génnee benn ordinateur portable bu bees tax bu tudd MateBook bi nga xam ne dafa utiliser technologie maanaam Intel. Loolu nag dafa metti lii nga xam ne mooy waa congrès bi. Nee nañ Huawei fan la jaar ak sanction yi nga xam ne tegoon nañ ko lii nga xam ne mooy Huawei ak réewum Chine ci wàllu technologie, restreindre ko ba du jot ci yenn micropuces yi nga xam ne mu ngi ci amee développement yu mucc ayib, ndaxte réewum Chine développé na ay SIM yi nga xam ne moo ko moomal boppam, ay Chine ay SIM yu performant SMIC yi nga xam ne daanaka solo dafa bett nasaraan yi. Loolu pour wax lan mooy compétition, jongante bi nga xam ne dafa am. Américains yi dañoo commencé di verrouiller si régime autocratique yi lépp li nga xam ne dañ ko dañoom ñoom ñu seen moomeel la, seen maanaam seen i invention la, seen i création la, pour ñooñu bañ see jot parce que bokkuñu régime. Léegi nag laaj bi mooy nan la Huawei def, parce que entreprise bii nga xam ne mooy Intel dafay continuer di jaay ay technologie américaine, maanaam Huawei ba mu ordinateur bu bees bi Intel moo ci nekk, Intel AI. Te wax naa leen ne lii nga xam ne mooy intelligence artificielle, Google moo ko njëkk a développé ci àdduna bi. Dafa am ay mbir yu bëri yi nga xam ne nag xamu leen ko. Boo leen bu ñuy wax da ngeen di wax ne waa ji dafa farak dugg na fii génn fii. Man damay analyser ay faits. Wolof Njaay dafa ne làbbali fas taxul fas raw, fasa nga sa kanam. Te dafa nit ku la njëkk juddu moo lëpp ay sagar. Dafa am ay mbir yi nga xam ne ci xeetu technologie maanaam américain dañ ci am avance bi nga xam ne avance bu jéggi dayoo ak Union européenne. Ndaxte wax naa leen ni Fédération de Russie bii nga xam ne moom ay drone sax amu ko woon, mooy maanaam moom ay drone da koy jéggaane. Il a fallu que ne Iran ñëw samp fa usine ci puissance nucléaire bu mel ni réew Russie. Technologie yi nga xam ne moom la ñuy wax les semi-conducteurs, xarañu si, amu ci xarañteef, da koy importer. Loolu yëpp da ko daan soxlaa Union européenne. Te boo leen fàttalikoo bii nga xamee ne opération spéciale bi tàmbale na ba gars yi dóor sanction yi, bloqué lépp li nga xam ne composante électronique la, gis ngeen ne oto yi, usine oto yi dañoo taxaw, usines yi defar micro-ondes, ay lave-vaisselle, yooyu yëpp dañoo taxaw, mënatuñu woon dox parce que processeur yi nga xam ne dañu ko doon soxla pour mën a liggéey dañ koo gàllankoora. Il a fallu que ñuy jaar ci marché noir bi, di jaar ci réewum Chine pour mën a stabiliser seen économie. Waaye ñoom ñoo njëkkoon loof ba ay usines yu bëree bëri yi nga xam ne ay usines électroménager lañ, seen usine oto yi dañoo tëj. Pour wax lan ne dafa am ay mbir yi nga xam ne ci àdduna bi foofu la guerre bi nekk, mooy invention yi. Te invention yi, su ma dellu soit di leen defal actualité technologique, di ngeen gis ne réewum Amérique ak Union européenne, invention yi bees yi nga xam ne ñu ngi koy créer, Sori na trop trop trop. Mooy maanaam ñii nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, autocratie yi, am nañ chemin bu ñuy def pour mun leen dab ci wàllu innovation technologique. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kendalu jàmm ak salaam.